Man képp ku ma xam xam ne man bëgguma lu nooy suma life. Man nay métti rek, ful ak fayda, jom, dem ñibbi. Dafa am lu ma tàmbal gaay te sama bët bi daa am fu ma ko teg.
Soxla ma wax ju bëri, dama si bëgg jëf ju bëri. Waaw, nga sakkanal say batterie. Man duma ko ñuy appal ay temps, man duma ko naan ay une minute ak 2 minutes. Yaakaar naa ne yow sunu combat bar bi sifflet dañuy daje, parce que ni ma gisee ngay wax nii doo dellu ginnaaw.
Non, loolu moom bul am jàmbaar. Loo ci loo ci hésité wala du ma la arrière.
Waaw kay, kon
Du ma mu wax signature bu arbitre sifflé def naa ko.
30 secondes nga wax.
30 secondes laa la wax. Bu la neexee ngeen xaatim.
Yow wàcc nga bu yàgg.
Nii dama koy bëre ak yow.
Xam lu ma bëgg? Dama bëgg nga ne ma dama lay woo digg ñàngatang mooy nga yokku gaz bi.
Man si digg ñàngatang laa jógee soos
Boo yokkul gaz bi baalu mu la, barki Seydina Mohamed.
Sa Li ma yor rek xew sa ko dama lay assommé.
Dal yokkal gaz.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo nag mooy suñu góor gi, suñu père Alaaji Xaadim Samb. Ñu ñëwaat fii këram Cambérène, fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu làmb comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, ndax ku ne xam na ne dimanche bi incha allahu rabbi Quench war naa jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Alioune Seye numéro 2. Mu xam ñaari mbër yi lool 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 lool, xam promoteur bi ko tëgg di Makan Mbeng, xam Gaston Mbengue. Loolu nag mu ngi war a am dimanche 28 incha allahu rabbi fële nga xamante ne moom moo di arène nationale. Buñ ci jógee le 4 avril, Mor Diouf borom Diouf production war naa ñëw, waaye nag lu ko maanaam le 4 avril, le 4 mai, waaye lu ko jiitu le 1er mai, combat bu war dox ci diggante Bombardier ak Franc. Ñaari mbër yi def nañ seen jàkkaarloo, yaakaar naa ne seetaan ngeen ko. Bombardier mujjee teg micro bi, mu mel loolu tamit dafa mel ne am na lu muy wane. Fas nañ ci laaj Père Khadim Samb lan mooy xalaatam. Mu war a am mercredi bii di ñëw incha allah rabbi ci arène nationale le 5. Yaakaar naa tamit amateur yi ñu ngi koy xaar, combat bu war a dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Baye Ndiaye Albourakh Events sa tëgg ko. Père Khadim Samb, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziaraat, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Jërëjëf Lamine, maa ngi sant Yàlla sama borom, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant samay waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaan réew mii di Sénégal, yàlla na Yàlla sunu borom dolli fi jàmm, dolli fi déggoo, dolli fi bennoo. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Lutte TV ci biir réew mi ak bitim réew, di tàllalaat Yàlla sunu borom loxo, yàlla na Yàlla sunu borom xettilintu dimbali ñu nawet bi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Noo ngi ñaan Yàlla sunu borom, yàlla na ko Yàlla def muy nawet bu am barke, di nawet bu Yàlla sunu borom def mu doon nawet ab xéewal.
Amiin.
Te lépp loo xam ni ñor na ci, yàlla na Yàlla sunu borom def mbindaafon yi muurloo ko, rawatina doomu aadama yi. Di am mbégte ci boo ñëwee fii ci suma kër ci Cambérène 2, di nuyu njabootu Seydina Limaamu, rawatina sama dëkkandoo yi nga xam ni mooy njabootu Baye Abdoulaye Thiaw Laye, nga xam ni maa ngi ñoom noo dëkk ay at te dëkk bi rafet, ñuy samay sëriñ, di samay bokki jullit. Di nuyu quartier bii di Cambérène 2, ñu gën ko xam ci Nations Unies. Di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla suñu borom waxtaan wi yàlla na doon njariñ te doon dëgg.
Amiin incha allahu rabbi. Naka ajuma ji?
Waaw, ajuma ji moom sant nañu ci Yàlla, ndax ab jullit bu la Yàlla mayee, Lamine, nga julli geewe, def safa ak wiitara, Yàlla may la nga tëdd sa kër, ñu nodd nga jóg yeesal njàpp, julli ñaari rakkay fajar, julli suba, wir di ñaan, Yàlla may la dara nga xiiwlu, fas yéene julli ji jumaa, dangay sant sa borom bu baax a baax a baax, ndax Lamine,
Loolu tawfeex la.
Jullit, julli mooy identité am. Waaye Yàlla sunu borom nag moo tànnal bés yi, ajjuma doon sangi bés yëpp. Kon noo ngi siyaare kullu jullit fu jullit nekk ci àddina bi, noo ngi lay siyaare, rawatina julliti Sénégal yu góor yi ak yu jigéen yi. Di wax nag ni sama doom bi nga xam ni indi nañ ko mu sëy si bërki démb fii ci koñ bi, kër gii taxaloog sama kër, muy Mama Ndiaye bu sama doom Abdoulaye Ndiaye, muy sama sët, ñëw ñu indi ko mu ñëw ci sama Jarbaat, sama doom, muy Baye Ablaye moom Baye Mor Laay moom Baye Ablaye moom Seydina Isa moom Seydina Limaamu. Xujja Njaay mi fi sëy si doomi Abdou Aziz Njaay, ñu tudde ko maamam. Yàlla na barkeel ni dugub bi suuna, yàlla na barkeele ni njabootu Seydina Limaamu ak ni Seydina Limaamu barkeele, yàlla na barkeele ni Seydi Hadji Malick ak rawatina sëñ Babacar ak Al Amin mi féete baayam di féete maamam.
Macha Allah, père, loolu am na solo. Père, da nga bàyyi tëgg làmb?
Non, bàyyi naa waaye dellusiwaat naa.
Ah.
Waaw.
Bàyyi woon nga waaye dellusiwaat nga.
Waaw.
Lu waraloon nga bàyyi?
Dama demoon ba amatuma woon jot. Te xam nga làmb dafa laaj jot.
Waaw.
Comme léegi nag Yàlla dimbali na ma ci kàttanam, am naa jot. Ni ma ko doon defee, at bu nekk dinaa tëgg benn làmb, mooy delloo njukkal président Macky Sall.
Ren fas nga ko yéene def wala ren nag instant yi dara jeex na?
Waaw, mais man mën naa tëgg làmbi lundi, mën naa tëgg làmbi mardi, mercredi, jeudi, vendredi rek laa fi bàyyi ndax ni Yàlla màggale bis bi.
Mais làmb mercredi wala mardi boo ko tëggee muy làmb joo xamante ne làmb jéem maay la, mbaa doo perte père?
Non, man du ma tëgg làmb ji yemme maay parce que yemme maayu ma.
Ah, yow de yema maay yow.
Ki may tudde làmb ji yemme maayu, mbër yi may tëgg yemme maayuñu. Man mën naa tëgg làmb ci bés bu nekk.
Génn ci.
Waaw, incha Allah. Ah, xam nga fàttaliku nga Covid bi.
Waaw, wax nga dëgg, ba nga wootee conférence.
Promoteur yi dem di xeex ak gouverneur ak ministre sport, ma ne leen man làmb ji ma tëgg bokk na ci combat yi gën a neex ci saison bi, waaye gratuit laa koy def, na ñëpp toog seen kër, ma woo télévision yi ak site yi, kenn du fay, ñu ñëw, mbër yi ak tëggkat yi ak woykat yi ak arbitre yi ak encadrement technique bi rek ñoo fay nekk, ñëpp toog seen kër, ma def ko gratuit.
Waaw, lii de waxoon nga ko moom te defoon nga ko it yaakaar naa.
Waaw, donc su ko Yàlla dogalee dinaa dem CNG ci semaine bi incha Allah pour wut date bu àndeek dogale Yàlla.
Tëgg ay combat yu mag.
Bés bu ne mun naa ko tëgg làmb. Mën naa ko tëgg sax vendredi après midi. Mën naa ko def nocturne, xam nga.
Waaw.
Waaw.
Waaw, làmbi guddi.
Waaw, mën naa ko def Dakar, mën naa ko def Diourbel, mën naa ko def Kaolack. Mën naa
Waaw, boo demee ci région yi moom mën nga am sax dimanche moom.
Mën naa ko def Ziguinchor, mën naa ko def fépp ci Dakar, mën naa ko def Tivaouane, mën naa ko def Ndar, mën naa ko def Matam, mën naa ko def fépp, mën naa ko def Fatick, te ragal naa sax Fatick laa koy def, stade Massène Sène.
Waaw, loolu am na solo ndax stade boobu miin nga ko lool.
Trop.
Ndax fekk naa la fa yàgg sa xarit bii toog.
Docteur Cheikh Kanté.
Waaw, docteur Cheikh.
Ragal naa ni Fatick laa koy def incha Allah.
Boo duggee stade Massène Sène, stade non fi ñu koy Njaay Njaay.
Waaw, Njaay Njaay.
Waaw, arène Njaay Njaay.
Kooku mooy arène Ngor Siit Ndour. Kooku arène cosaan la bu yàgg, avant indépendance arène boobu am na.
Soo fa duggee yow lan ngay yëg?
Waaw, su ma fa duggee damay kontaan rek di xam ni cosaan dafa am solo, ndax xam nga man Lamine sama yaay séréer la, baayam séréer la, maamam séréer la, yaayam séréer la. Ndax sama yaay mi ngi juddoo Jaxaaw Saalum, yaayam a ngi juddoo Jaxaaw Siin, baayam ma nga juddoo Jaxaaw Saalum, maamam ba ndey baayam juddoo Jaxaaw Saalum. Donc man dama fonk cosaan, mais su ma duggee arène Ngor Siit Ndour ci Njaay Njaay gi nga xam ni le docteur Cheikh Kanté, le ministre d'État, suma xarit, suma doomi ndey fa la dëkk. Bu ñu demee ba guddi gi mbay bejaaw ba woykat yi téye ñu géwél yi téye ndënd yi yeew ko, ñuy def galenu benn benn, sama xel day fàttaliku rek bi nga xamante ni bii Buur Siin dañ ko daa organiser làmb, mu ñëw toog seetaan ko mook ay dagam. Loolu la may fàttaliwaat. Ba pare nag xam nga ne docteur Cheikh Kanté di ko bëgg cosaan. Ndax foofu la juddoo, at mu nekk ñu teral ko. Ren jigéen njaay njaay yi ak sën yi ñoo cotisé ne ko benn dërëm doo ko def ci arène bi, ci làmb ji, ñun ñoo la koy jagleel, yaa nga foon.
Damay des ak yow tuuti ci cosaan. Damaa dégg ci waykat bi mu ni géew bi àtte tooñ la.
Waaw.
Géew bi àtte tooñ la.
Waaw.
Ba pare mu waxaat ni njaboot du seetaan.
Waaw.
Ñaari wax yi dafa mel ni bu ci nekk day contre moroomam li wala boog li mu mujjee wax contre na li mu njëkkee wax. Géew bi àtte tooñ la, njaboot du seetaan, parce que njaboot bu seetaanee rek àttewul. Ba pare ni mu ni njaboot du seetaan.
Njaboot du seetaan.
Waaw.
Boo nee njaboot du seetaan mooy atteel.
Waaw, mooy àtteel. Ba pare mu ne géew bi àtte tooñ la.
Waaw, xam nga àtte tooñ feem la woon mu daa am ñuy po. Àtte tooñ ci pénc lañ ko daa defee. Xam nga ne géew bi àtte tooñ la, mooy géew bi mooy àtte ñaari mbër yi xas-xas loo woon ci signature yi contrat ba. Géew bi moo leen di àtte, ku tooñan sa moroom, bu ngeen dikkee ci géew bi, géew bee àtte ndax la nga waxan da nga ko jëf ndax doo ko jëf. Loolu moo tax mu ni Géew bi àtte tooñ la, jaboot du seetaan.
Leer na. Waaw, ñaari doom yu góor yi.
Ñaari doom yu góor la. Xam nga jaboot bu doomam dongalee dugg ci làmb ji, mu toog di ko seetaan, lu ko jafe la.
Dëgg la.
Am na sax ñoo xam ne juruñu doomi mbër, waaye yaay piir day doon yaay ñépp. Looloo tax mu ni jaboot du seetaan.
Ndeysaan.
Xam nga am na jigéen ñoo xam ne ñu bu seen doom dee bëre duñu seetaan làmb ji. Dinaa la ci jox benn firnde: Booy Kayre mën da seetaan Jéen Kayre buy bëre.
Waaw waaw.
Day mel ni moo dafay matu.
Li man ci rakk yi sax mënu ko ci jéen.
Voilà, mu ngoo.
Wax nga dëgg.
Waaw, doom xol la.
Kon woy message la. Woy message la war a nekk.
Woy message la war a nekk. Xaw ma nag ñiy woy xam nañu parole yi dañu war a livrer askan wi, mais est-ce que askan wi aussi danañ ko dégg? Parce que sénégalais yi, li Cheikh Anta Diop doon wax, seeni xel déglootul, seeni wax déglootul, seeni xol. Parce que soo xoolee tey Lamine, yow tey bu ñu la laajal Karl Marx, xeetam yépp nga wax ko. Su yëkkati PMI yi, kuñ ci laaj orage yi nga wax filière orage yi ndeyam ak baayam, te buñ la nee sa baay kuy maamam mënoo koo xam. Xam nga loolu c'est catastrophe.
C'est grave.
Moo tax réew mi war nañ koo delloo siwaat ci démbi réew mi, di fàttali ndaw ñi seen bopp. Loolu nag kilifa yi am nañ ci part responsabilité, ndax man sama baay néeg bi nga jàkkaar loolu fi la fanaan démb, ay sëtam ak i sëtaatam xam ko, ay sëtam xam ko, ay sëtaatam xam ko.
Macha Allah.
Kii mooy sunu maam, kii moo jur sama baay, kii nii moo kii nii jëw ne kii moo jur sama maam. Loolu dafa am solo. Boo amee ay doom da nga leen di jàngal sa bopp. Man sama doom yi ma jur, ma di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla sunu borom dolli seen réussite. Sama bopp laa leen jàngal bala ma leen di jàngal tubaab. Ginnaaw buñ jàngee alxuraan, dama leen a jàngal sama bopp bañ xam ki leen jur mooy kan. Ci ngor, ci jom, ci nungoo liggéey, ci nungoo wéet, ci fit, ci am courage, ci gëm Yàlla sunu borom. Toppante nag ci ay topp waajur ak déglu ndigal.
Nga sa papa fi la fanaan barki démb.
Démb la fi xëyee ci suba, ay sëtam ñoo ko doon defaral añ, ay sëtaatam ñoo ko defaral ndékki.
Nooy nekkee ak moom ak âge bi nga am ak moom?
Non.
Nu ngeen di nekkee?
Non, maa ngi moom comme ay moroom.
Ndeysaan.
Waaw, boo ñu gisee ñu toog maa ngi moom, ñooy ànd dem tool ya. Tabarkàlla, macha Allah, barki démb rek laa ko jëndal daamar.
Macha Allah.
Pour buy dem tool ya am war ci wata.
Ah, dee ko bàyyi muy dox nag ndax kii bi.
Dinay dox, mais foofu muy dox, foofu muy jaar ak oto bi ñu ko jëndal barki démb, foofu dañ doon ànd maa ngi moom di dox, ma yenu jiwu wi. Mu gàddu gopp bi di dox ak tànk, ñu dox ci xaaxam bi. Ma bëgg woon ne Yàlla sunu borom teral na ko moom, du man la Yàlla teral, mais moom mii sama baay ak sama ndey, nun ñett nu daa ànd. Sama yaay yenu reer bi, sama yaay yenu ndékki li, sama baay gàddu gopp bi, womat fas wi, ñu jël saakub gerte bi teg ci wala dugub ji ñuy faraasu teg ci, ma gàddu ndox mi, bidon bi ñu xam dañ koy ñëw def ci ndox. Dem ca toole yendu fa ba timis, ñu jóge fa. Yàlla dimbale ma, ma def presque 35 ans béyu ma ba dellusiwaat. Depuis 10 ans damay béy, 2012 ba léegi maa ngi béy ci kàttanu Yàlla. Bu ñu àndee jëm foofu léegi, mu dugg ci oto, ma dugg sama oto, moom dina xam ni Yàlla fay na ko, Yàlla fay na sama ndey, waaye man dinaa sant sama borom mi ma dimbale ba fii ma doon ànd ak sama baay nuy dox, xaaxaam bi du ñu jam, ëkk yi du ñu fil, dég yi du ñu jam, sunuy daal di dagg ñu di ko defaraat. Yàlla sunu borom teggil na ko loolu nag, Yàlla lañ ciy sant di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Keroog bi nga ñëwaatee nii da ngay bayaat, bi nga toogee 35 ans comme ni nga ko waxee, wala 25 ans yoo xamante ni bayoo. Nga àndaat ak moom dem ba ci tool yi, moment bi ngeen eggee ci tool yi rek ngeen wàccee, xaw ma seen da ngeen a tolloon ci faraasu wala ngeen doon ji mu taw ngeen di ji, Bi nga wàccee ci tool yi, lan moo ñëw sa xel?
Bi may dellusiwaatee pour béy à 2012, foofu it dañu sant Yàlla, ndax foofu bu nu fa masaa di dem, mbaam la ñuy war wala sareetu fas. Waaye sama retour à 2012 pour béy, boolewaat béy ak sàmm, bi ñuy dem ñaari 4x4 yoo xam ni benn bu ci nekk carte grise bi sama turu ci nekk ak turam ak sama turu yaay, moom lañ gaare ci tool yi. Fañ doon yeew mbaam, nga xam ni fa laa juddoo, ay 4x4 fa gaare. Fas yi ñëw lu mat 15 chevaux, ñu teg une tonne 500 ci gerte.
Si yow bayantu woo, da ngay bay.
Non, ma woy, man musuma defatu dara ci àddina, Lamine. Lamine, lépp loo gis ci àddina ma dugg ci, damay dem au fond.
Kon yow bayoo rek ngir dunde, waaye da ngay bay business en même temps.
Ah non, Damay béy di dunde, damay béy di jaay, parce que Yàlla sunu borom tabarkàlla, macha Allah, boo xoolee nawet laa ubbee. Ren ngooñ 1500 et quelques sacs, Yàlla sunu borom jox na ma ko ci li ma béy ci fi ma juddoo. Suma gerte bi koor gi bi élection yi desee, dimanche bi dama ko jaay dimanche, dimanche dellu ñu dem ci élection yi. Dama woo opérateur bi, mu indi basculam ak camion, ñu peese, ñu pare, nangami tonne la, mu fay ma sama xaalis, ma wax ko mu dem, ma dem.
Macha Allah, loolu am na solo, loolu am na solo, mënu ci woon a ñàkk. Mais dimanche passé dañuy seetaan benn làmb, combat bi doxoon ci diggante Papa Boy Djiné ak Jokkel. Papa Boy Djiné nag moom nekk instant bi ci situation yu critique. Wax ci bari na ci, ñii naan na bàyyi bëri, ñu naan warul bàyyi, ñu naan dañ koo yàq. Situation bi yow nan nga ko gisee?
Non, dañuy wax rek. Jokkeel mi ko daan toog na 6 at daanul mbër. 6 ans.
Très bien.
Dañuy retourné waat. Jokkeel boobu.
Lu ne doon na ko dégg, waaw.
Lu mu néew néew bi muy bëri Papa Boy Djiné di ko daan, am na lu mat juróom benni defet.
Gëj naa daan, waaw.
Gëj naa daan moom Jokkeel.
Ci lu wér.
Kon papa, li ma koy conseillé, man miinuma ko, mais li ma koy conseillé mooy na continuer dem entraîner ji, ndax buñ ko bàyyiloo bëri ci lan lay jàpp. Combat boobu ñaata lañ ko fayal, loo dégg?
Fay nañ ko parce que indi na, def na mobilisation bu mag.
Du moins fay nañ ko 5 millions.
Te loolu xaalis la.
Wala 4, te lu xaalis la, 1 million sax xaalis la. Maa nga bëri na 81 ak Mor Nguer, noo ko indi stade Iba Mar Diop ci 800 000, ñu daan ko, mu retourné bëri 300 000 ak Samba Diaw. Kon bu ñu bàyyiloo mbër yi bëri te duñ leen jox dara, bëri du ay caaxaan. Bëri njàmbaar daf ciy feeñ ak ngar mi ak teraanga. Papa daal, li ma koy sant moom fils, demal nga entraîné ji. Benn mooy nga entraîné ji, dellu si continuer tàllalaat Yàlla suñu borom loxo, ndax papa dafa am soxna su baax, mooy suñu doom di Ndey gi, te xam naa ni Ndey mu ngi jàppale papa, ndax Ndey femme de défi la. Xam naa ko, bàyyam suñu xarit.
Am na sax ñu ko ciy tooñ quoi.
Non, loolu.
Parfois affaire day métti ci moom parfois.
Non, nit ñi dañu ñaaw làmmiñ.
Dañu ñaaw làmmiñ.
Gis nga Même nun ñi nga xam ne ay liggéeykat lañ sax. Boo takkee jabar, boo sibburoo, ñu ne ndaw si jigu ko, te xamuñu ni sëy Yàlla suñu borom moo koy dogal, moo koy bind.
Wallaahi.
Nit ñi nañu génn ci sëyi jàmbur yi, génn ci këri jàmbur yi. Da ngay xëy rek, da ngay gis koo xam ni kii day am soxna, bu añee rek, añ bi te yaakaar ñu ne ah moom kay bi mu fi duggee ba léegi nangam nangam. Loolu nañ ko arrêté.
Waaw, du wax ju rafet.
Du wax ju rafet. Nit ñi nañu génn ci sëyi jàmbur yi, nit ñi nañuy wax lu baax, nit ñi nañuy def lu baax. Man maa ngi encouragé papa, di encouragé soxnaam, di ñaan Yàlla sunu borom ñu ànd sokkoorloo ba màggat, Yàlla may leen njaboot. Benn mooy papa na dem entraîné ji, xale la. Jokkeel mi ko daan bërki démb toog na 6 at daanul nit.
Wallaay.
Du dëgg?
Dëgg la.
Kon mën na jël repère ci ne Jokkeel, te ku yàgg ci teen bi baat fekk la ci.
Yaakaar nga ne ab def-def la.
Du dara, dañuy wax rek, na entraîné ji rek te gëm Yàlla.
Kenn jàpp ko ci gàllaaj.
De ban jàpp ci gàllaaj? Yow itam, bu papa li mu bëre keroog, ku jàpp ci gàllaaj da ko mën a bëre. Papa moo bëri bëri bi, li mu bëri, ku jàpp ci gàllaaj mënoo ko. Non seulement indi na doole, mais souple rek la, confort la manqué, parce que seetaan naa combat bi, seetaan naa ko ñaari yoon. Indi na doole, mën naa bëri. Temps bi mu diire bi mu bëree Jokkeel, ku ko bëree Jokkeel am man nga
Waaw, bëri nañ presque 15 minutes ah.
Bëri nañ presque lu mat 15 minutes. Te Jokkel bi mu koy daan, bu fekkee ni bii jamonoy trois appuis la wala deux appuis, Jokkel daanu na, ndax dafa raam door koo daan, dafa dab dabaatal. Foofu moo lay woon ne Papa amul condition physique, doolee ko manqué, mais xam-xam manqué wu ko, am na ñaan, indi na entraînement bu doy. Indi na mbooloo. Na entraîné ji, maa ngi lay conseillé moom fii, demal nga entraîné ji, boo amee combat nga bëre. Yow ngay la preuve mooy wërsëgam ci làmb la nekk, yaa ngi daanu ba pare di ami combat.
Waaw, ba pare nit ñi di la topp.
Nit ñi di la topp, ngay drainer loo xam ne lii am na ñoo xam ne ñu ngi bëree chaque dimanche, mënuñu indi car bi. Donc loolu du dara. Na ànd ak soxnaam, ànd ak staffam, dem entraîné ji, di jaamu Yàlla, di julli waxtu yu juróom, te suy julli na ànd ak njàpp, jeex na. Waaw.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.